Parce que man lii su ma jaartoon Rebeuss du ma ko xam. Ku noon ma doomu aadama ñu ngi koy traité ci façon bii, du ma ko mos a nangu. Te ci moment yooyu dégg naa ministre bi booba, yaakaar naa Sidiki Kaba moo fi nekk. Boobu maa nga Saint-Louis. Ñu wan ko image yooyu, mu ne noonu lii ci biti réew la. Ma ne li gën a fii, li nekk fii moo pire. Chambre 9 moo pire. Bu ko defee kon ci gàttal. Man sama Bi ñu fa jógee ñëw nañu ka fi naka la?
Waaw. Cap Manuel.
Cap Manuel.
Waaw.
Foofu dañ ñu boole woon par ñeent ñeent néeg yu ndaw la, yu ndaw la. Ñeent foofu itam lampe bi nga xam ne moo la tiim du fay guddi, du fay bëccëg. Ñaari ventilo yi nga xam ne dañ koo taal 24 heures sur 24, mu ngi upp ak doole ci sa kaw. Nga xam ne yow mën nga am courant d'air facilement. Te foofu moo tane fañ jógee. Ñu jógee foofu ñëw Camp Pénal.
Camp Pénal, quartier haute sécurité.
Haute sécurité, quartier haute sécurité. Néeg bi ñu ma ber dafa am benn système de communication sama diggante ak ñeneen ñoo xam ne mënuma leen a gis. Mbooloo lañu bu ñii di nelaw, ñii ñu ngi def seen liggéey ci ay wax yu ñaaw yu ñu lay wax, nga di ko dégg, te ñi la koy wax mënoo leen teg bët. Lii yëpp ñu ngi koy def ci suñu tur, ñun Sénégalais yi. Ay saaga yi gën a ñaaw. Loolu pour créer ci yow benn état d'âme boo xam ne da nga fiy jógee mën nga nekk dof. Am système de chauffage boo xam ne néeg bi buñ ko chauffé, ñaq wi day wàcc ci yow. Waaw, foofu nag laa déggee xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi doon wax ne mu jóg jamono dajjal bu ñëwee day yor aljannaam ak safaraam. Ma ne ah bon, lii mooy junjub xadis bi doon wax safara. Buñ ko taalee da ngay dégg ni muy def sa yaram, day ñaq. Ma def benn fan, ñaari fan, ñetti fan, sama bopp bi nii mel ni lu ubbeeku. Ñemeetuma jël ndox pour sotti ci bopp bi, waaye nii laay def sama loxo, jël ndox di sotti ci loxo bi, muy wàcc ndànk-ndànk, may raxas bopp bi, yaram bi. Boobu dégg naa équipe bi nga xam ne ñoo yor kii bi, xam ne naa la am na système de communication sama diggante ak ñoom. Ñu ngi ree jamono yooyu, ree yu métti. Sama xel na yar na ci feebaru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu demee ba tàngoor yu métti, dañ ko doon sotti ndox. Ma jël sama kaala nii gi ma yoroon ak mbaxana mi tooyal ko, jël kaala gi tooyal ko takk. Troisième jour moom mënatuma lekk. Bi ma takkee ba mu dëgër di sotti ndox muy wàcc, yére yeeg yëppay tooy. Su ma sottee ndox ba mu tooy ci néeg boo xam ne rayon duggul, dara duggul, bala maa def 3 heures de temps mbubb mi wow. Kooku beneen affaire la. Mbubb mi danaa ko tooyal lu mu tuuti tuuti ñeenti yoon ci par 24 heures. Kaala gi dafa weex, mbaxana mi dafa weex, Ablaye gën a le. Kaala gi dafa dem ba mujj gi rayon yeeg chauffage bi dafa mujj xonq, dafa mujj xonq. Kaala gi dafa xonq, mbaxana mi dafa mujj xonq coy, soppi couleur. Ma waxaat nag ne lii yëpp yéen kilifa yi may déglu, ñu ngi koy def ci seen tur. Man sama bopp laa xam. Ma woo bi xet gi demee nag ba ñaaw ba ëpp, affaire bi kenn xamatul lu muy niru, laa woo chef de cour mu ñëw. Ma ne ko yéen day sunuy takk der ngeen, te am na loo xam ne su ma ko génnee ci biti dafay yàq deru Sénégal yépp. Lii dafa war a dakk. Su dakkul danaa wax samay visiteur ñu jël ko def ko ci réseaux sociaux yi. Xam nga kon jaar naa fi mu war a jaar. Mu ne ma amul problème, léegi danañu seet li ngay wax lan la. Mais ñun daf ñu dépassé, daf ñu dépassé. Man nag ci sama xam-xam xam naa ne mën na leen a dépassé, ndax rayon bul fàtte ne nit mën na nekk à distance lu sori, ay kilomètres, di la ko sànni, comme ni rayon di jëlee fii di yóbbu États-Unis d'Amérique. Loolu Non, mbir yi kenn mënu ko wax. Léegoo léeg da nga tëdd nii diggu guddi, dañuy jékki-jékki rek def benn bruit boo xam ne dañuy yokk am, dañuy amplifier lii communiquer ak yow, mu mel ni benn bombe buñ la dóor, fekk yaa ngi nelaw ci diggu guddi. Foofu boo amul sens rek, boo yeewoo da ngay tiit dof. Am na ay sabi ganaar, ay cuuc yooyu kenn xamul. Da ngay jékki-jékki mu mel ni ganaar gi fii la nekk ci diggu guddi gi di sab. Soo xoolee doo gis dara, mu dem fële doo gis dara. Ma xam ne lii ay mbir yu ñuy déplacé la, comme ni nga mën a jëlee sa son bi, yow mii, yow journaliste bi. Bu la neexee nga teg ko fii muy wax, nga teg ko fële. Loolu boo xamul dara mën na la jomal. Yii yëpp dama ci jaar, moo tax man mujj gi ree dafa ma jàpp ci mbir yi. Gis ngeen loolu, bi ma defee loolu 3 fan, tooyal mbub mi 3 fan la affaire bi jeex ci kattanu Yàlla ak ndimbalam. Yëgatuma dara, mais teewul ñoom ñu ngi continuer. Ma commencé lekk normal, di naan normal. Yàqalut ma sama benn jaamu Yàlla, waaye dafa ma gën a renforcer. Yàqalut ma sama lecture, dama gën a mën a lire. Mosut ma yàqal nelaw diiru 2 at ak 9 weer. Est-ce que nit dana def loolu moroomu doomu aadamaam? Moo tax keroog am na ci procureur yi ku ma seet si, ma ne ko biñ ne maa kii mooy procureur, ma ne ko ah procureur, mu ne ma ne ko su fekkoonte ne sa mag moo nekk fii tey, est-ce que da nga ko fi téye moom bu fekkee ne mu ngi seetaan comme affaire bi, mu ngi may dégg bu baax, ndax da nga ko fi téye lu mat 2 at ba jëm 3 at te jugé wu ko? Ndax benn mbir war nañ ko mën a topp di ko enquête, di ko lëñ ba diiru 3 at te gisuloo ci dara? C'est impossible. Mu romb ba fa wéy. Waaye li may xam ne daal mooy vraiment Sénégal man dama ci tiit ci li nga xam ne man maa ko vivre personnellement. Man dong maa ci mën a wax, te li ma ciy wax man maa ñi ma ko seqal rek ñoo ko xam. Kon li ci gàttal mooy sama jaar-jaar ci barab yooyu.
Mu nekk ay métit yu nga xamante ni dund nga ko si kaso bi.